Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk jullit yi ñuy seetaan ci seen Afia TV, ñoo ngi fii ci Touba Ngaabu ci daaray Cheikh Mouhamadou Lo Ibnu Serigne Dame Ibnu Cheikh Ibrahima Lo, nekk ci daaram ji nga xamante ni mi ngi tudd Daaru Saada. Ñëw fii tey nag ngir mu laabire ñu dëgg-dëggi doomu aadama nan la war a mel diggante boromam, mu laabire ñu dëgg-dëgg doomu aadama nan la war a mel diggante sëriñ bi, mu laabire ñu tamit am murit nan la war a toppee sëriñ bi ak wan yoon la war a jaar. Kon ñu teewlu rek sëriñ bi bu baax. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen fi ñëw te di leen siyaara te di leen masawu it si coono yi. Waaye ni moom buy sonn te la koy tax a sonn wala la koy jaral muy sonn lépp aju si diine, ndax sëriñ bi daraam daa génn diine. Moo tax ma ne lépp aju si diine kookee war naa santaat Yàlla bu baax a baax, ndax jamono ji nu nekk moom koy sonn sa la ko jar rek fi ne ak koo xam ne day sonn sa la ko jarut. Kon bu leen Yàlla defalee tawféex xiir leen ngeen xeeñcu mbirum sëriñ bi ak fab taalibe war a tegu tànkam ak doomu aadama ju nekk su bëggee mucc na muy def, Yàlla xiir leen si ngeen dox sa loolee di yëngatu sa loolee, war ngeen a santaat Yàlla bu baax, ndax bu neexoon Yàlla mu xiir leen ci leneen. Xanaa am yéen yi rek dénkante yéen ay kàddu si loolu ngeen laaj kem suñ kàttan lanu sa xam, donte waxtu wi xat na. Waaw, mooy di dénk rek yéen ñii fi ne, tey dénk suñ bopp, tey dénk mbooleem fu ab jullit nekk si àdduna bi, rawateeti na ku ñuy kuy tuddoo taalibe Sëriñ Tuubaa. Ñu gën a góorgóorluwaat bu baax si ndigal Yàlla yi te dollee wattandiku tere Yàlla yi te sax si ak njub suñ kemtulaay kàttan. Lépp loo xam ne gis nañ ne bëggug Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi la, fu mu toll ñu say jéem a nekk te bañ koo génn, te xam ne buñ ko defee lépp luñ bëgg tey ak ëllëg daanu am loolee sa nanu ko bëggee. Lépp loo xam ne gis nañ ni it bañug Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi la, ñu fexe ba loolee kenn bañ ñu saa gis, waaye itam ñu fexe ba loolee kenn bañ ñu saa dégg, ndax kat loolee dara nekkalu nu sax lu may sunuy lor tey ak sunuy lor bu ëllëgee. Àdduna ji ñu nekk nag képp ku fi nekk te bëgg a mucc day xool yoon wa nga xam ne moom la Yàlla xottiloon yonente ya alayhi salaatu wassalaam, ñu jaar sa jaarale sa ñan àndaloon nit Yàlla yi nga xam ne ñoo ñëw seen ginnaaw di sa jaar ba ni mu agsee sëriñ bi mu jaar sa jaarale sa mag ña, nga jéem a jaar sa yoon woowee sa kemtulaay kàttan. Ku sa jaar faawu coono ya bari ak nattu ya, waaye si mucc rek la jëm ak yow akum nooflaay bu dul yem fenn. Képp koo xam ne dangaa nekk si àdduna te séttantaloo yoon woowee nga xam ne fa la Yàlla tegoon yonente ya, ba sëriñ bi ñëwee it suñu borom xiir ko sa yoon woowee mu jaar sa jaarale sa mag ña, nga ñëw xool weneen yoon wudul yoon woowee nga teg sa sab tànk ak yoon woowee lum nuru nuru nooflaay ak lum nuru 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 xiiwal ci kaw, ne la wóor ni fam jëm ak yow musiba rek ka fa nekk ak ab coono boo xam ne du yem fenn, wal iyaasu billaahi. Kon nan gën a góorgóorlu sa yoon woowee, te yoon woowee du wenn yoon lu may ak njub. Suñ ko defee liñ bëgg àdduna ak àllaaxira daanu ko am, te leen ragal àdduna ak àllaaxira it daan sa mucc. Sëriñ bi daan na faral di wax mag ñi lu bare bari naan leen bu leen àdduna di war si dara, ndax li àdduna yi nuru nuru lu am solo kat na ngeen xam ne ñett rek a fi ne, mooy lu mat a def ak lu mat a def ak lu ëpp a def. Mu ne li mat a def nag mooy ak topp Yàlla, ndax dalay jariñ àdduna dalay jariñ àllaaxira. Mu ne li mat a def nag moo di am fo, ndax du la jariñ àdduna du la jariñ àllaaxira. Mu ne li ëpp a def nag moo di ak mooy Yàlla, ndax dalay lor àdduna dalay lor àllaaxira. Kon loolu yi mu wax ne mooy li mat a def tam nay jariñ àdduna ak àllaaxira, te may jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla ga ñu dëppale ko sunna, nañ ci góorgóorlu suñ kemtulaay kàttan. Te fu mu toll ñu bàyyi xel ni taalibe Sëriñ Tuubaa moom lu baax ba sa demee saa war a mën ñëpp, ni nga xamee ne ab sëriñ ab sëriñam daa man lu si daa man ñëpp si lu baax. Nekk noonu loolu mu waxoon ni mooy li mët a def te du jariñ kenn àdduna ak àllaaxira. Àdduna xat na, gàtt na, coono yi bari na. Kuy yëngatu si loo xam ne wóor na la du la jariñ tey du la jariñ ëllëg, soo sa mënta ñàkk yëngatu it yëngatu yi war nga koo gàttal, ndax yaa ngi sànq sa dund boo ko defee, boo ko yëgee ak boo ko yëgut. Loolu yi nga xam ne sëriñ bi da ko wax nag tam muy di mujjee wax ne mooy li mët a def wala li ëpp a def tamit lor nit àdduna ak àllaaxira. Damaa jàpp ne ku xam ay lorom Xam yowmal xiyaam na mu demee, waaw, xam ku fa jëf lu Yàlla gërëmul boo demee lam lay jural, damaa yaakaar ne boo gisutoon kenn ku la tere loolee, gisoo kenn ku lay xiirtal si bàyyi ko, boo senewee it sam xel dong war nga koo jëfandikoo ba daw loolee, te xam ni lam lay jural kat bu agsee wal xiyaasu billaahi doo ko bëgg te du la moy, te loolu nag dara waruñu koo jaral ba tey. Daana wax mag ñi moom sëriñ bi naan leen ab jullit de su fekkee ne bëgg naa mucc àdduna ji nu nekk, mucc yowmal xiyaam génnu jëm, faaw mu boole juróom-ñeenti jukko yi. Nee na faaw day ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi ku bon, bàyyi lu bon, bàyyi fu bon, lu mu xamul bu mu ko wax, lu mu mënul bu mu ko def, lu mu moomul mu màndu ca. Nee na ku bëgg a mucc àdduna ak àllaaxira faaw nga boole yooyu. Day mel nag juróom-ñeent la yu xaw a jafee boole, waaye booy xool si jullit dëgg war naa yomb si moom mu mën a boole juróom-ñeent yooyu. Ndax jullit dëgg moom suñ ne ko ragaleel Yàlla war na koo ragal, suñ ko ko xutit war na koo ragal. Kon juróom-ñeent la yuy nuru lu bari, waaye war naa yomb si ab jullit dëgg. Jullit dëgg rek la ñuy waxal. Kon nan gën a góorgóorlu si ndénkaane sëriñ boobu yi te jëfandikoo ko, te xam ne buñ ko defee rek suñ yiw wu àdduna ak suñ yiw wu àllaaxira mën na saa soqi ko. Waaye buñ jaaree fa nu neex, waaw, duñ xool la neex Yàlla, duñ xool la neex rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, duñ xool lu neex sëriñ bi. Dañuy mel ne da ngay tudd ñett te fekk li neex Yàlla mooy li neex yonent bi mooy li neex sëriñ bi, li neex sëriñ bi it mooy la neex yonent bi mooy la neex Yàlla. Waaw, lu may dañoo xool la nu neex rek ñu di ko def. Loolee kat mën naa jur nooflaay bu néew fi àdduna, waaye nooflaay boobee coono bu dul jeex bu dul jëm fenn mën na saa juddoo bu ëllëgee yowmal xiyaam. Moo tax lu nit di def si jamono ji na ko bàyyi xel, te ngeen xam ne lépp lu nit ñi mën di wax ak lu mu rëy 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 ak njub rek mooy doon liy jariñ bu ëllëgee. Lépp lu nit ñi mën di gis ak lu mu rëy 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 ak njub rek mooy doon luy jariñ bu ëllëgee. Lu yëngatu bi bari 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 it ak njub rek mooy doon liy jariñ bu ëllëgee yowmal xiyaamati. Kon njub googu gi nga xam ne sala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ñam àndaloon nekk, sëriñ bi it bi mu ñëwee tega sa teg sa mag ñam àndaloon. Ku bëgg a jariñu si sëriñ bi wala nga bëgg a jariñu si yonente bi wala nga bëgg a jariñu sun borom, njub googa rek nga mën a teg sa tànk. Feneen foo mën di teg sa tànk te bokkut ak njub googee, soo jàppee ne da ngay jariñu yaa ngi nax sa bopp, waaye doo jariñu mukk. Adduna it fu mën di toll ñuy fexe mu bañ ñoo wor, fu mën di toll yi ñuy fexe mu bañ ñoo nax. Ndax moom boo koy xool si kaw rek day mel ne lu nu tax, day mel ne lu naat lool, waaye bu la Yàlla mayee basira ba nga koy xool sa suuf wala nga koy xool sa biir, da ngay gis ne lu ñàkk solo la, lu saxut la, lu bari lu fees dell ak i nax-nax la. Moo tax ñi jaam Yàlla wala nit Yàlla yi sori seen borom, li tax ñu gën a mën a gaaw a wan ginnaaw àdduna mooy xool ga ñuy xool biiram ak ñàkk ga ñuy ñàkk a xool kawam. Ndax dañuy xam ne dara saxu fi, loo fi am lu mu rëy rëy balaa yàgg ñu ne ñàkk nga ko. Yowmal xiyaam it dañuy xam ni loo fa yóbbaale day sax ak yow ba faaw. Moo tax foofee foo toll fu mu toll da leen di gënal fii. Koo xam ne nag Yàlla defalu la gis boobee nga xam ne ñooñu am nañ ko, day mel ni booy xool àdduna day sax. Waaw, day mel ni it daanaka da ngay dund rek waaye doo fi jóg ba faaw. Moo tax ñaare da lay gaaw a war si loo am rek yemale ko fi, soo demee fee doo fa fekk dara. Te loolu nag wal xiyaasu billaahi. Sëriñ bi doon na jàngale ñàkk solo ak àdduna si biir njàngale ma mu xamle waale sa it yowmal xiyaam, waaw, la fay jariñ. Mu toog di waxtaan ak di jàngale wala di jàngale lan koy mën a tuddee, waaw, ak mag ñi. Bi mu leen di jàngal ba yàgg ma àgg si moom sëriñ bi ni leen kookee ak ñetti xaritam yooyee ana xisa ba ko xam na mu demee woon. Am ko ne ko man de xam naa ko. Sëriñ bi ni ko bismillaahi andu sil nii. Mu randu si boobu sëñ bi ngi leen jubloo xamal ñàkk solo ak àdduna ak yowmal xiyaam génnu jëm rek, waaw, ak am soloom ak lu baaxit njariñam ak lu bonit ay loram. Bi mu jegee sëñ bi ni ko bismillaahi, mu daal di tàmbalee nettali ni ko daa am ko amoon ñetti xarit, ne bu waxtu guddi jot mu dem ba sàll ba, moo daal dafay defar ab gàttam, moo rey fa ab gàttam. Ba mu ko lewetalee daal di ne li ma jaayanteeg Yàlla mooy sama gàtt bi duma ko bokk ku dul sama xarit dëgg-dëgg. Dal di ñëw si dëkk bi fëgg xarit bu njëkk bi mu ubbil ko, mun ko man kat damaa reyoon nit te bëggoon ko ma dimbali. Kookee dal di koy bëmax tëjaat ab buntam, ne ko ba may ànd ak yow kat rey nit taxutoon. Mu ñëw si xaritu ñaareel bi fëgg ko mu ubbil ko, mun ko man kat damaa reyoon nit te bëggoon ko ma dimbali. Kookee jàpp si loxoom ba si aw yoon, mu ne ko yoon wii de jàpp naa ne boo si tegee te wàccoo ko di nga mucc, waaye fii laa mën a yem ak yow. Dal di ko fay ba. Mu ñëw si xaritum ñetteel bi fëgg ko mu ubbil ko, mun ko man kat damaa rayoon nit te bëggoon ko ma dimbali. Kookee jàpp si loxoom ni ko damay ànd ak yow ba keroog ñuy mucc bokk mucc wala ñuy alko bokk alko, waaye duma tàggoog yow mukk. Ba mu waxee loolu sëriñ bi daal di ni ko tigi, noonu la ko Sëriñ Tuubaa daal ni ko tigi, dama leen koo cax. Xarit bu njëkk bi mooy alal, waxtu woo faatoo du génn kër ga. Ne leen xaritum ñaareel bi mooy mbokk, Soo faatoo dina la gunge ba sa barab yi, waaye sa bunt ba la yem, du ànd ak yow si biir. Dal di ne xaritum ñetteel bi nag mooy jëf, foo jëm yéen a fay ànd te du ngeen tàggoo ba faaw. Kon suñ jëf yooyu yi nga xam ne nag fu ñu jëm dañuy ànd ak ñoom te duñ tàggoo ak ñoom ba faaw, waroonoo góorgóorlu sa la koy yéwénal ba bu ëllëgee yomal xiyaam ba nu ko fayee duñ sa gis lu nu naqari. Lépp loo xam ne nag jàpp na ne mën na koo yàq, ñu daw loolee, ndax kat jëf moom li koy yàq benn day juddoo si bakken, wa ilaa mu juddoo si bànneex, wa ilaa mu juddoo si seytaane, wa ilaa mu juddoo si àdduna. Waaw, waxtu woon góorgóorloo nag ba xiirtal suñ bakken sa la neex Yàlla, Yàlla Yàlla gërëm ba mënatu koo génn. Ginnaaw bay ñu góorgóorlu taqoog turu Yàlla, dara weesu si Alxuraan ak xasaayiti sëriñ bi suñ kemtulaay kàttan. Ginnaaw bay ñu góorgóorlu ba suñ bànneex ñu dëpp jéem koo dëppaleeg bëggug Yàlla. Bànneex manees na koo tàggat ba mu dëppoog bëggug Yàlla, ba nga xam ne la neex Yàlla rek mooy doon la lay neex, la naqari Yàlla rek mooy doon la lay naqari. Seytaane mi nga xam ne moom daanaka kenn mënu koo jariñoo, soo taqoog Alxuraan tam di sellal rek, taqoog xasida sëriñ bi tey sellal rek, dalay daal di sori. Ginnaaw bay ñu wan àdduna ginnaaw, wan ginnaaw gi li ma si jublu jublu ma ñu bàyyi ko ba nu yenu ba nga xam ne dañu yenu du ñu yóbbaale si lépp, waaye ñu xool li nga xam ne mënta ñàkk ñu sàkk ko fi rek, ñu sàkk ko fi ngir sàmme ko suñ ngor, la sa des lépp ñu wan ko ginnaaw. Day mel ne suñ ko defee bu boobaa sellal suñ jëf yooyu day daal di yomb lool. Bu ëllëgee yomal xiyaam it mën nañ saa séentu fay boo xam ne fay bu tonawu lay doon. Waaye nag waxtu wuñ toppee bakken sa na mu ko bëggee, toppee bànneex sa na mu ko bëggee, toppee seytaane sa na mu ko bëggee, toppee àdduna sa na mu ko bëggee, day mel ni mënatunoo jëf lu si suñu diggante ak suñu borom jëf ju rafet ji muy nangu. Te loola wal yaasu billaahi bu ëllëgee yomal xiyaam lam nuy jural ñëpp xam nañu ko. Kon nan fexe ba wan ginnaaw suñu bakken suñ kem kàttan, wan ginnaaw suñu bànneex suñ kem kàttan, wan ginnaaw àdduna suñ kem kàttan, waaw, wan ginnaaw seytaane suñ kem kàttan. Su ko defee buñ jëfee suñ digg ak suñu borom rek mën naa sell, te bu boobaa jëf ji lu mu néew néew rek bu fay ba ñëwee nga yéem ko. Loolu mooy li war. Amaa nag ab taalibe bi fi mu war a teg tànkam moom lu yomb xam la. Ku ñuy tuddoo nga ni Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa fu mu tegoon tànkam nga ni si ak njub, mus sa foloo kenn, mus sa fo moom si boppam it. Koo xam ne mus sa foloo kenn, mus sa fo, te wenn yoon dong la mus a tegub tànkam, comme yarit yoon woowee dong la mus a tegloo sab tànk, muy siraatul mustaqim, muy ak njub. Waaw, yoon woowee taalibe bu nekk ba addunay tukki fa nga war a teg sab tànk. Képp ku fa teg sab tànk di wut ngërëmul sëriñ bi, mën ngaa rafet njort ni ngërëmul loolee di nga ko am. Képp koo xam ne nag yaa ngi tuddoo sëriñ bi ba noppi jël sab tànk teg ko fa la neex rek, suñu waxee nga ni sëriñ bi amul moroom, na la wóor ni fa muy feeñale ak ñàkk moroom muy ëllëg mën nga koo bañ a fekke yow. Ndax sëriñ bi daan na wax ni képp koo xam ne nekkoo si li ma bëgg, bàyyiwoo li ma bañ, bu yowmal xiyaamee sama tur la la suñ borom di njëkk a fàttali, doo ma xam ba di ma woo. Loolu Sëñ Tuubaa daan na ko wax. Kon ku bëgg boo liggéey yomal xiyaam nga xam sëriñ bi mën koo woo, suñ borom xeetale la si darajaam, da ngay xool la doonoon bëggug sëriñ bi nga jëm saa teg say tànk. Te loolu dara weesu si lislaam ji ak taalibe gi. Taalibe ak taalibe mooy lislaam ju rafet rek, lislaam ju rafet it mooy ak taalibe rek. Waaw, di jëfee ndigal sa na mu waree, di wan ginnaaw ay tere sa na mu waree. Soo ko defee mën ngaa rafet njortu ci sëriñ bi ni bu ëllëgee yomal xiyaam di nga bokk sa ñamuy dimbali. Waaye xotti sa yoonoo bopp jaar sa nam la neexee, suñ la waxee nga ne sëriñ bi amul morom, lépp liggéeyal sëriñ bi la, loolu kat daa dalutum xel ci biir, dalutum xel ci biti. Ñu bàyyi xel it ni sëriñ bi mos naa wax mag ñi ne leen nekk sa la neex Yàlla lépp, waaw, bàyyi la Yàlla bañ lépp ba noppi di yaakaar àjjana, nee na loolu moo di ak rafet njort. Waaye bàyyi la Yàlla bëgg lépp te foo xëyee xëy sa lam bañ lépp ba noppi di yaakaar àjjana, sëriñ bi neen loolu topp njort dong la kat. Waaw, sëriñ bi neen loolu topp njort dong la kat. Kon su ngeen demee gën a dolliwaat a góorgóorlu te dolliwaat a farlu, te ngeen xam ne lu safaanu moom bu àdduna bépp maase woon di ko def day gën a safaanu, waaye du tax Yàlla gërëm ko, du tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm ko, du tax sëriñ bi gërëm ko. Lu baax it su ko ñëpp maase woon wan ginnaaw it day gën a baax rek, du tee Yàlla gërëm ko, du tee yonente bi gërëm ko sallallahu alayhi wa sallam, du tee sëriñ bi gërëm ko. Kon lu baax loolu yi waxtu wuñ ko xisee soobu nan si amuk dogu, am si ak woy ak farlu, yemale ñëpp fekkuñu sa ak ñëpp wan sa ginnaaw. Suñ ko defee rek incha allah dinañ jariñu tey, dinañ jariñu ëllëg. Wërsëg wii nga xam dañ koy sàkku it bu mu dox mukk suñ diggante ak topp Yàlla. Wërsëg wii ñuy sàkku bu mu dox suñ diggante ak topp Yàlla, ndax muy man mii di wax ak yéen ak yéen ñi may waxal, kenn ku si nekk laata nga fi ñëw suñ borom bind na la nga war a am si wërsëg lépp. Te loo yaafus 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 wërsëg woowee la suñ borom bindal bala ngaa faatu di nga sa jot. Kon képp ku nekkati di sàkku sa wërsëg si barab, moo xam sa jaba nga nekk, moo xam si liggéey nga nekk, waxtu Yàlla bi jotee muy julli wala waxtu jaamu Yàlla jotee rek, ndax waxtu yëpp la ñuy jaamu Yàlla, neel teg loolee ngay def si suuf dem joxe waxtu suñ borom woowee. Soo noppee delluwaat sa loolee nga nekkoon, dina waral sa àdduna dara du si sooxe, Dina waral sa àllaaxira it dara du si sooxe. Waaye rek topp àdduna ji ni wut ak di ko fiir ba mu yàq suñu àllaaxira, gisuma dara loo xam ne war na ko fee jaral. Fu mu toll it ñuy feddali sunu laxasaay, ndax nit bu ko Yàlla defalee tawféex boole ko kilifa goo xam ne wóor na ni ko lu mu dox dox mënu koo jot, lu mu dox dox war na koo xeeb. Sëñ Tuubaa mi nu Yàlla booleel, ñun ñëpp xam nañ ni mënunoo dox ba séen ko wala ñu koy jot. Kon lu ñu def suñu digganteeg moom rek war na noo xeeb loolee. Te loolu sëriñ bi waxoon it, waxoon leen ko démb, maa ngi leen koy bàyyi loo waat xel. Kuy wut lu baax day yeewu, waaye bul def nee na lu wërngalu rek soo ko seenee jàpp ni mbiskit la fab ko sax. Booy wut lu baax bul def loo taseel rek jël loolee def ci sa biir. Da ngay seetantal ba mu wóor ne lii lu baax la nga door a def ci sa biir. Loo seetantal gis ne am na génn nax nax wala am na lu sarax lu mën a yàq lu baax la mu doon nuru, nga wattandiku loolee. Ndax kat seytaane jekku na te ñu ngi ci mujjug jamono te waru gi it bari na. Kon ko bëgg a mucc ci waru da ngay teey, looy def nga xam ko, looy wax nga xam ko, koy jaxasool nga xam ko. Doomu aadama it ñuy sàmm suñ digganteeg ñoom, ndax képp koy àndal faaw mu def ci yow wala mu dindi ci yow. Sëriñ bi dafa wax ni yaa saaxi kul ma shihta tafxal misluhu wa xallilan man shihta taxdu shaklahu. Loolu sëriñ bi wax na ko ni sama àndaale de lekk lu la soob, waaye na la wëree lu mel ne la nga lekk rek ngay jëf ba keroog muy rees. Moo tax fàggu lu lewit doon lu war te di ko sonni. Sunu njaboot ñu leen di dundal si lu lewit doon lu war te war koo sonni. Mu ni yow sama xarit, xaritoo la ku la soob, waaye da ngay mujj mel ni moom rek. Kon koo jàpp ni fa muy taxaw ëllëg yowmal xiyaam bu la fa bëgg a taxawloo nga bañ, fexeel ba bu ko def ab àndandoo fii ci àdduna. Sëriñ bi daana wax ni bokk na si li wutale àdduna ak àllaaxira. Àdduna kat daraja ju fi nit man di am lu mu rëy rëy du tee ku la bëgg gis tam ñor ko dina la gis, waaye yowmal xiyaam moom ña bokkoon lu daan jëf rek kay gisanti. Loolu sëriñ bi daan na ko wax. Doomu aadama ju nekk it war naa góorgóorlu sàmm si digganteem ak boroomam. Doomu aadama ju nekk war naa góorgóorlu sàmm digganteem ak i moroomam. Doomu aadama ju si nekk war naa góorgóorlu sàmm digganteem ak boppam. Sëriñ bi nag nee na kenn ku si nekk la ko war si diggam ak boroomam mooy yi muy bëgg a wax, mooy lum digle na nga ko def, lum tere na nga ko bàyyi, te lum dogal na la neex. Ñett yooyu mooy li war jaam bu ne diggam ak boroomam, mooy lu suñ borom digle na nga ko def, te lum tere na nga ko bàyyi, te lum dogal si yow na la neex. Nee na li la war sa diggante ak sa moroom, say moroom ñaari xaaj lan, jàmbur boo dëkkal ak ku la jege ci wàlluk mbokk. Mu ni mbokk mi nga xam ni daa dëkk ak yow, ñett moo war sa digg ak moom: na ngeen bokk yéene, bokk pexe, bokk lu ngeen am. Na ngeen bokk yéene, na ngeen bokki pexe, bokk lu ngeen am. Loolu sëriñ baax na ko sa diggante ak sa mbokkum jigéñaale. Mu ni sa mbokk mi nga xam da ngeen dëkk di mbokki taalibe rek, nga xam ne xëy na sax bu doon topp seen mbokk ci wàlluk zahir ci askan mën naa sore, waaye sa mbokkum taalibe la. Nee na moom it ñett moo war sa digg ak moom, mooy soppante, wóoloonte, dimbalante. Soppante, wóoloonte, dimbalante. Mu ne ki nga xam nag da ngaa dëkk ak moom, xëy na sax du sa mbokkum pas-pas, du sa mbokkum taalibe, waaye day ab jàmb rek boo xam ne Yàlla na toon la nga dëkk ak moom, mën naa am sax du jullit. Moom it ñett moo la war sa digg ak moom, mooy bu ko xeeb, bu ko yab, bu ko bañ. Bu ko xeeb, bu ko yab, bu ko bañ. Day mel ni yooyu ma wax te sëriñ bi daan ko def si ay tomb, muy 12 tomb. Day mel ni ku ko matale rek Yàlla mën na laa defal tawféex ba àq sa digg ak sa borom moom mënta ñàkk, waaye dina woyof tooyu. Te àq sa diggante ak say morom it Yàlla mën na la see defal tawféex ba du am. Sa digg ak sa borom, sëriñ bi nee na ñett si war. Ñu baamu waatal leen ko ngeen gën koo xam. Lum digle na nga ko def, lum tere na nga ko bàyyi, lum dogal na la neex. Sa diggante ak sa mbokkum jegeñaale, sëriñ bi nee na ñett si war: bokk yéene, bokk pexe, bokk lu ngeen am. Sa diggante ak sa mbokkum taalibe, sëriñ bi nee na ñett si war: soppante, wóolonte, dimbalante. Sa diggante ak jàmbur bi nga xam da ngaa dëkk ak moom muy sa dëkkandoo rek, sëriñ bi ba tey nee na ñett si war: bu ko xeeb, bu ko yab, bu ko bañ. Day mel ni yooyu tomb ku ko jàng rek te jëfe ko rek, incha allah mën ngaa rafet njort sa bopp tey, mën ngaa rafet njort sa bopp ëllëg. Fo mi xewit si jamono ji ñoo leen koy wattandikoloo, ndax day mel ni nit ñi alal jaral na leen lu nekk fii ñu toll. Jël alal yi nit jaral na leen faat bakkanam, jël alalam jaral na leen wor ko, jël alal yi jaral na leen jëw, jaral na leen wax lu dul dëgg, jaral na leen doyadal seen bopp, jaral na leen walaakaana, jaral na leen xeeb kun wërta xeeb, jaral na leen bakkun wërta bàyyi. Loolu nag alal da ko wax wut a jar, ndax ku fi am alal lu alal ja bari bari ba muy ñëw si àdduna andaalewu ko, te ku fi am alal lu alal ja bari bari buy dem du yóbbaale lu may lan ko say sànge, la sa des ñëpp ay jàmbur da koy jariñoo. Alal joo xam ne nag bu duggee say loxo xamoo di nga ko jariñoo, xamoo doo ko jariñoo, soo koy wut jéem a la sellal rek.
Ndax soo sellalut kat mën nga koo wut ba noppi laata nga koy jariñoo tasanteeg sa dig di jeex, ñu jël si la alal joojee doon sa war a ëllëg yowmal xiyaamati sa kaw. Te loolu nag ku nekk war nga koo daw. Nan xam ni it àdduna ak doyle dafee amut, ak doylu rek a fi am. Nit ki lem am te jële ko siw ñaqam bu ko xeebut doy na ko sëkk bu ko doyloo. Waaye boo yilifoon àdduna bépp te doylu woo it du la doy mukk. Yaay ki gën a ndóol, yaay ki gën a ñàkk, yaay ki gën a sonn ci àdduna. Yowmal xiyaamet na ñëpp maa sa xam ne du ay caaxaan, luy ñëw la te balaa yàgg ñu yegg sax. Te ko fa yegg la nga nekke woon fii rek ngay fekk foofa, la nga nekke woon fii rek ngay fekk foofa. Kon nag fexee jëf loo xam ne boo ko fekkee foofee mu doon teraanga si yow, doon ab sag si yow, doon ak yëkkatu akum noof, ak yëkkati ko akum nooflaay si yow, da ëpp njariñ foofu jëf fi loo xam ne soo ko fekkee foofee mu jural la musiba moo xam ne du yem fenn, wal xiyaasu billaahi. Adduna gàtt na waaye si la ñuy fàggoo ëllëg. Adduna nuru la lu ñàkk solo waaye lu am solo lu nekk si lañ koy fàggoo. Kon nan gën a góorgóorlu te gën a farlu te gën a tege si aw yoon, wattandi ko am fo, wattandi ko ay caaxaan, wattandi ko lépp luy nuru dara te doonu ko, te teg sunu tànk si lu wér. Ku ko si def sa tey du yàqu, sa ëllëg du yàqu. Sunu taalibe it sunu digg ak sëriñ bi ñu gën koo fonkaat sunu kemtulaay kàttan, ndax murid moom bu ak taalibeem yàquwut daraam yàquwut, waaye bu sàgganee ba ak taalibeem yàqu, wal xiyaasu billaahi léppam yàqu na. Foofu nag loolu yi nag foofu rek lañ si mën a yem.
Jazakallahu xayra. Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lo, wax ci gàtt na, am na solo te fees na dell ak njëriñ. Mel na ni liñ ci bëggoon lépp rek amoon nañu kawe suñ jot. Ñu ñaan ci kàttanu Borom Tuubaa xasida yàlla nañu sëriñ bi may ñu am tawfiixu man koo dégg ba mën koo jëfe. Kon mel na ni li ñu waroon laaj lépp rek sëriñ bi boole na lépp rek waxandoo ko ci benn jotaay. Waaye ñëwaat tuuti rek mooy sëriñ bi bi mu ñëwee ci àdduna dafay fekk ñaar, moo dafay fekk waxi yàlla subhaanahu wa taala, fekk waxi yonent sallallahu alayhi wasallam, mu jaar ci yoon woowu ne ba am loo xamante ni maanaam kenn fekk ko ca, te nit noppi na cee fekk sëriñ bi, ba sëriñ bi am ci yëfi boppam yoo xamante ni kasaalik kenn noppi na ko cee fekk. Te loolu bu ñu ko dee wax mooy xasida. Te fii nekk nii mooy saal bi nga xamante ni mooy bibliothèque bi nga xamante ni mi ngi tuddee Fulkul Mashhun, nga xam ne xasida yi nga gis nii mooy xasida yi nga xamante ni ñaq taalibe ak ñaq boppam ak yi nga koy ziyaar moom la dagale fii nii ngir wormaal ko ak màggal ko sëriñ bi ak jaamoo ko yàlla, julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ak liggéey ko sëriñ bi. Ñu bëggoon ku ñuy baaxee rek sëriñ bi ak xasida.
Waaw, moom de dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa moom soo ko bëggee xam dëgg-dëgg xam ko sax deful lu mën a ne, waaye boo bëggee xam si moom dara dara da ngay delluwaat ci xasaayid yi. Ndax boo xoolee ni xasaayid yi toll ak diggante bi mu ko doon taalifee xar-xar ya nam toll, lu ko jaral mu taalif si lu toll noonu jëme ko si yàlla ak yonente bi, loolee lu rëy fi moom la. Day mel ni lees mën a xam si moom sëriñ bi wala ñu mënees koo am si moom lu si bari si xasidaam yi la ko def. Ndax dem na ba bi muy bëgg a làqu sax daa dajale mag ñi ban dajaloo mu wax leen ni leen bis ni ki tey defatuma def ak dindi, def tegatuma ko si loxoy kenn, si sama xasida yii laa ko def. Waaw, ku leen bëgg di leen jàng loo bëgg am ko sax, ku leen bañ bàyyil ma ko fi, loo bëgg soo ko amul yaa ko xañ sa bopp. Kon day mel ni sëriñ bi xasida yi ginnaaw ba alxuraan wéyee ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fam leen teg tegaatu fa leneen. Te xasida yi lu si baree bari yu si baree bari sëriñ baa ngi ko jëlee si alxuraan, mu ngi ko seggee ci alxuraan. Naan am mag ñu baax ñu daan wax ni sëriñ bi bi mu ñëwee si xasida yi, bi mu ñëwee si alxuraan daa xool la sa gën a niin muy niiw ga mu tonni ko def ko muy xasida yi moom sëriñ bi. Kon xasida yi day mel ni lépp a ngi si biir, donte xasida yi nag ay xaaj la, te taalibe bu nekk it lu mu néew néew xaajoo yi war nga siy jàng benn boo bëggee sa dund bari ak tono. Am na xaaj boo xam ne sëriñ bi da koo def laata muy dem si géej gi, boobu ak la mu sa wax xam ngeen ko. Am na xaaj boo xam ne sëriñ bi da koo def si bi mu nekkee si géej gi. Xaaj boobu yi nga xam ne nag bi mu nekkee si géej gi la ko def, moom it ñaari xaaj lañ koy def. Am na si boo xam ne dañuy bëtti doomu aadama warul see tege, diggam ak boromam la la sa nekk xëjut si xeli doomu aadama yi ak seeni xol, yow mal xiyaam lay feeñ. Beneen xaaj ba sa des indi na ko. Am xaaj boo xam ne nag sëriñ bi ginnaaw géej gi la ko def, loolu nag moom moo yaatu lool. Xaaj bi mu def njëkk géej gi lam sa wax ñëpp xam nañ ko, ndax daan na wax ni nanguwuñ ko, waaye ñàkkuk nangu ci sëriñ bi buñ leen ko doon misaal rek si misaal mi gën a jege, day mel ni koo xam ne fu mu diire rek day jëm bopp.
Boo diiree bu jëmee dënn mën na ni jëmuma, waaye nag sëriñ bi moom mus sa def lu suñu borom gàntu. Loolu ñu bàyyi ko xel fu mën di toll rek, mus sa def lu suñu borom gàntu. Xaaj bi mu def si géej gi ëndaale ko ak xaaj boobu tàmbali si ginnaaw géej gi am shahid naa bi karam ba nim làqoo, waaw, ci zahir ñaari xaaj yooyu yëpp da ngay mën a wax ni ñoddi ak jañ la. Képp ku koy jàng sell ga war si yow ba sa nekkee rek ak xasida yooyu, xasida gu mu mën di doon, loo si bëgg rek tey ak ëllëg war nga ko see mën a am, am gu jàppandi. Loo ragal it mën naa dox sa digganteeg loolee dox gu gaaw gu jàppandi. Waaw, xasida yi nag dafa bari njariñ yi dafa bari, waaye lii ma wax moom ci xasida yëpp la ko sun borom def, muy xasida yi tàmbalee si ginnaaw géej gi ak xasida yi nga xam ne moom la indaale muy jóge si géej gi, day mel ni yëpp ñoo deeg jañ la. Loo si bëgg rek boo koy jàng mën nga ko si am. Rawateet na ku bëgg a defaru mu taxu xasida gi nga xam ne mooy Jaalibatul Maraaxib, ndax moom sëñ bi da see wax ju baree bari. Di waxtaan si xasida yi sax moom léegi nit ñaa ngi koy def ay waxtaan te liñ si waxit doy na sëkk, waaye mos naa woo mag ñi ban daje mu xamal leen ni defar moom day laaj taqoo, te jot gi nag sunu borom mayituma ko, waaye defar ga ma daan defar xasida ak Jaalibatul Maraaxib gi wutu na ma si. Kon day mel ni ku bëgg a defaru defaru goo xam ne day mel ni sëriñ bee la defaral boppam, boo taqoo xasida gi tey ànd ak laab tey góorgóorlu, incha allahu di nga am defaru googee. Day mel ni it xasida googu sunu borom jagleel na ko yu baree bari si wàllu barsàq. Barsàq xasida googu lim si man bari na lool, bari na lool. Moo tax ku bëgg it boo fa demee sa barsàq yaatu wala sa barsàq leer, waaw, bañ a tàng, boo faralee di ko jàng it incha allah sunu borom mën na la see defal yooyu. Min kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara, yooyu yëpp wax na ko si biir xasida gi moom sëriñ bi. Loolu dama ko see junj moom xasida gi, waaye xasida yëpp noonu lañ demee. Lu mel ni Jazbul Xuloob gi, soo bëggee suñu borom xaj ci sab xol ba mu fees dell ak bëgg yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi, nga xam ne dara duutu sa xaj li may bëgg yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi, soo ko faralee di jàng dina faral di def loolu si yow. Nuuru daare ni xasida yëpp a ngi noonu rek. Xasida gu nit jàpp daal, ndax damay wax ni xasida yi moom dañoo ëpp ñun taalibe yi, waaw, dañu daa ëpp suñu yitte it. Xasida gu nit jàpp di ko jàng ngir jëmmi sëriñ bi, waaw, di ko jàng ngir jëmmi sëriñ bi, lu mu si mënta am àdduna ak àllaaxira amut. Waaye nag day mel ni moom booy jàng xasida it, waaw, la sa gën rek mooy loolu ma mujjee wax, nga jàng ko ba mu yegg te ànd ak xol bu teewlu ak xel mu teewlu. Soo noppee jox ko addiyee sëriñ bi, soo noppee moom sëriñ bi moom dina xool la gën si yow mu def ko si yow, jaarale ko si xasida googee. Waaye nag bu fekkee da nga koy jàng ni nangam lii rek laa si bëgg, amaana nga am si nangam loole, waaye mën nga saa bañ a am lu weesu nangam loolee nga fas. Te la ñuy fasal suñu bopp it fu toll ñuy bàyyi xel la nu sëriñ bi fasal da koo gën. Moo tax di sellal, duma wax ne ñuy sellal xasida yi, ndax ci xasida yi waaw buñ koy jàng am yar, amuy teggin, xam nan ne lu diis la, lu jóge si sëriñ bi jëm si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu jóge si sëriñ bi jëm si suñu borom tabaaraka wa taala, wala mu jóge si sëriñ bi jëm ci alquran. Xasida yi si ñett ñooñu rek la jëm, benn mu jëm si yàlla, wala mu jëm si yonante bi, wala mu jëm si alquran. Nga xam ne kon wax ju diis la, jóge si ku diis jëm si ñu diis. Waaw, loolu nga bàyyi ko sam xel di ko teewal dina waral sellal di la faral di yomb. Ginnaaw boo noppee nag nga takk lépp ni say jox ko sëriñ bi addiya. Waaw, soo si yàggee rek di nga si gis bunt yoo xam ne ku deful ni yow rek mën na ko saa bañ a gis. Waaye nañ xam ne sëriñ bi moom fa mu tegoon xasida yi fu kawee kawe la, fu kawee kawe la, fu kawee kawe la. Daana wax ni kenn ku si nekk lim bi nga am si xasida yi, waxtu woo faatoo ban dugale ci sa biir bàmmeel, lim boobee nga fa amoon ñooy doon ay jëmm ñëw di la wéetali ba keroog ngay dekki. Loolu sëriñ bi daan na ko wax. Kon nan leen fonkaat xasida yi suñ kemtulaay kàttan. Salaatu ala nabi yi bari na, zikkar turu yàlla yi bari na, waaye damay wax ne zikkar turu yàlla moom bu dee si ab taalibe ñaari yee si gën a rëy muy alquran ak xasida yi sëriñ bi. Alquran ak dara da koo féetewut kaw, dara da koo féetewut kaw, dara da koo féetewut kaw, mooy ndey lépp. Alquran ak xasida yi mag ñi sëriñ bi yaraloon boppam it, kenn ku si daan sàggane ñaar yooyu amut. Am na ñoo xam ne 20 isib la leen daan jox, dogal leen ab dog si xasida yi ñu koy jàng bis bu set. Waaw, am ñoo xam ne 15 isib. Waaw, am ñoo xam ne kaamil bi 2 fan lañ ko daan jàng, am ñoo xam ne dañ leen a joxoon ndigal bis buñ xëyee dañuy wàcc ab kaamil bala noo wax ak kenn. Waaw, ak dog si xasida yi yum leen joxoon. Nga xam ne moom si suñ jamono yi rek la ñuy gisee koo koy xaw a sàggane, waaye mag ñi Sëriñ Tuubaa yaraloon boppam alquran ak xasida mosuñ koo sàggane. Kon maa ngi soññaa sama bopp ak doonte ku sàggan laa lool sax ba melu ma na ma war a mel, waaye maa ngi soññaan mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne war naa leen a soññ di labiré, mboolem ñi nga xam ne war na leen a labiré, ñu gën a delluwaat ci alquranul karim te gën a jàppaat xasida yi sëriñ bi. Suñu ko defee rek suñ lépp mën naa yéwén. Xasida yi moom dadul jeex, loolu rek lañ si mën a wax xëy na si li nga xam ne war naa génn. Nañ yàlla doolee dimbali te defal ñuy tawfiq.
Yàlla noonu Yàlla dimbali, Yàlla defal ñuy tawfeex ci barkeb sëriñ bi. Ñoo ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne yéen a seq seen i jéego ñëw fii ngir fas yéene jël ay kàddu ngir bëgg ñëpp jariñu. Waaw, kàddu yi ñu fi yëkkati it ku ko dégg na xam ne laabirante rek lañ si jublu, jubluwaatuñ si leneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lo, ñaan sëriñ bi may la gudd fan loolu gu ànd ak wér. Wax ji gàtt na waaye am na solo lool te fees na dara njëriñ. Kon di wax ni rek ñoo ngi fii ci Daaru Saada ci saal bi nga xamante ni mooy saalu xës di saalu fulkul machun. Ki newoon ci kàddu gi mooy Serigne Gueye Minanul Baax Xadim, ki newoon ci caméra bi mooy Seydina Aline Samb ak Serigne Cheikh Ba Diine. Ñoo ñaan ci kàttan ak Borom Tuubaa xasida yi, Yàlla na am ak digg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يا مالك الملك يا من جل عن قول